Sëñ bi, diggante Baye Fall ak jëf, lan nga ñu si mën a laaye biir? Ndax dañ naan comme julli Baye Fall julliwul woorul, ndax mën nañu wax ni jëf mooy jaamu Yàlla?
Ah, jëfay jaamu Yàlla fi ne ihmaloo la sun borom wax de, fa sa yaralaahu amalahum. Sun borom daa wax ne jëf leen, Yàlla ak jullit yu jub yi gis nañ li ngeen di jëfe. Xam nga fi ne man amala saalihan fa li nafsihi man saa fa alayhaa lañ wax. Fa man kaana yuminu billaahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. Wax moom dañ ne waxal aw yiw rek wala nga noppi. Waaye fi ne leen lu Yàlla dikk, inna lazina xaaloo moom, xanaa inna lazina xaaloo rabbunaa la summa staqaamu, te it loola la ca tegaat, nga xam ne yemuñu ci Yàllaay sun borom rek. Seex Ibra nag loola taxan mu ne gannaaw man amali saalihan la sun borom wax, naa nekk ba fa ñuy waye, fa ñuy fayee wax bàyyi jëf. Te it julli daa wax ne julli yër sa bàmmeel. Ibra Faal nag day wuti lu mu ca def, pax moo xam ne yàgg-yàgg ca nga jëm, da ngay wut lu ko nooyal. Sëñ Blaat waxan na ko, nee na li ci gën di farata mooy bàmmeel duy caaxaan ak dëgg la. Bis bu seen nga gis ku yanu moroomam yóbbu fa te dootu ko teg bët. Kon nag loo nooyle wala nga baaxle ko, pax moo xam ne jë nga jëm war nga ko ca def. Boo waxtu boo fay dem boo ko fekkut feesim nu dëll. Waaw, loolu nag te dañ daa wax naan jëf rek a takko ak jëf jël. Te fi ne jëf jël jooju Cheikh Ibrahima moo am, ndax ñi fi jëfan jal ko fet, ñeneen ne ko jël seen gannaaw def ci la leen neex rek.
Fall, si jëf googu nga wax, nga xamante ni kon miin nañ ko si jaamu, muy jaamu Yàlla ak Baye Fall. Gis nañ ba ñi nga xamante ni dañuy julleeg di woor it, jëf jooju léegi dem nañ ba tàbbi si, donte waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall lañ si roy, waaye soo waxee dañ naan ah ñoom de dafa mel ni kon am nañ ñaar di jaamu Yàlla, julli geeg koor gi, waaye fekk suñu si jëf gi.
Waaw, xam nga loolu moom lu ne day am promotion rek bu la neexee, ndax fi ne julli geeg woor gi, xam nga gannaaw loo xam ne da nga koy déey, boo jàmm jee kenn du ko dégg, du looy tar ñi di ko dégg. Julli biral lañ mën a xam ne subhaanallah moom ci kuy biral lañ ko mën a wax, waaye kuy yelu xamoon fu mu yàqe, da ngay xam ne yokk na mbaa wàññi na képp. Kuy déey rek digg mag Yàlla nag la muy wax keneen mënu ko xam, xol moom Yàllaa ko mën a xamal boppam, nit ak yaa nit kee ko mën a xamal boppam ak sun borom rek, ndax xol a koy def te dëggu ci xol lay nekk, seere xolub jàmbur kenn mënu ko. Fi ne bari na ci ñuy julli di xas Baay Faal ci ñàkk julli ak ñàkk woor, te fi ne bu ñuy julli xamewuñ farata yi, xamewuñ sunna yi, mënuñoo dabe ci julli, xamuñu luy waral ba da salaama xabla maa kaana salaatum indal bayti illaa mukaan wa tasdiya la suñ borom wax. Sa salaat lasina hum an salaatim saahuuna lasina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna maa'uuna. Jëf nag moom boo jëfee da ngay jàkkaarloo li nga jëf, te fi ne tubaab du fay ci théorie, pratique lay fay. Waaw, te théorie dama leen moom mën naa génne xam-xam, waaye du génne ñaq, ñaq ci pratique lay génne. Te technologie bi li muy avancé avancé du tee neurologie ami gaay, ndax technologie li mu teg lépp logie wut, am na teg yoo xam ne nii logie la. Ndax fi ne da nga dégg météo wax loo xam ne da nga ciy teg sa bët, waaye da nga dégg mu wax loo xam ne Yàlla da leen ciy nëbb ba nga xam ne Yàlla néew leen meetaaw wu tàllalu leen loxoom.
Sëñ bi, mu mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall, li ñuy duppee Baye Fall barkeel na ba ñu bëri xëy na ñu ngi siy sóobu, waaye ku si sóobu ku nekk da ngay dégg ñu naan la Baye Fall dëgg yombul. Ngir dund sak Baye Fall ba ni mu waree, nan mooy comportement Baye Fall?
Li comportement bi daal mooy dara ci naafiq bañ a ne ci yow, dara ci tappale bañ a ne ci yow, nga bañ a nay nangu ndigal. Baye Fall moom mi ngi tàmbalee ci nangoo joxe donc li lislaam tàmbalee la si nu yoomi noonu bil xëy bi yuqiimuuna salaat, te yemut ci julli, ndax wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna la wax. Yàlla moom nanguwul nga yem ci julli ak wooru kese. Ñi muy tere julli, ñi muy tere nelaw gudde, tatajaafaa junuubuhum anil madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an, ba tey wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Lim la jox daa bëgg nga di ci jox, te maa anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu, loo joxe ngir Yàlla moo koy wuutal. Te dama leen di joxe bañ a joxe moom, xool ko ci kawaru bopp ak sikkim ak faas rek, yéene leen jëkk fa borom ak xef, ñoog borom a maase. Waaye gannaaw dara du ci jóg, dara du ci dolli, borom bopp bu sëq ba ngay dégg, wala borom faas wala borom sikkim bi, sa carab garab sax boo ko goroon buy seqaar fu ne dara dana fa génn. Kon nag joxe, Cheikh Ibra nag dane man daa gis julli benn wet rek la nangu, mu gis joxe nangu côté yëpp. Faay na maa towaaloo fa sama waj ulaay. Fii ne ndab moom amul xebla de, bu wet goo sukkee bool bi rek da ngaañ dëpp néegub tool it du jël xebla. Gannaaw nag lee benn côté dong la nangu, li nangu fépp gën a gaaw, gën a yomb, gën a baax.
Sëñ bi, amoon naa ci benn laaj bu ma bëggoon a jàllale, mooy ndax am dañuy gis bu ñuy yóbbu ndog yi léeg-léeg ñuy dajeek ñenn ñi nga xam ne xëy na ay kilifa la ñuy doon wala dara, waaye mu mel ne daal xëy na yoon wi dafay xaw a xat ci suñu diggante ak ñoom. Xam nga bëggoon nañ ci ay xam ay kàddu yoo xamante ni bii rek sëñ bi dinañu ko mën a jàllale ngir nun ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw tali bi ñoo xam ne ñuy sàmmonteeg ñoom.
Loolu moom li cëpp ñii ne ci tali bi xuloog mer fi ne ci weeru koor lëppee, ndax ku xiif day yomb mer loo. Te it ku yër ku liggéeyub liggéey bi di ko yuti kilifaam du nangu ko yàq pastéefam.
Ne lii xew ci koor dana xew ci lu dul koor. Yoon yi amuti tëli sax pakk dana ca fële. Tëli bet bi si seen ñi constaté ci ñaari oto ñooy koor doxut seen diggante. Na jikko ji moom ci lépp la am. Li ma leen wax na sànkar ci pañe bu ne la am rek, kay yëy mooy seet doom ba mu soxla. Xam nga li code de la route santaane, bu ci ñëpp jaaree constat du am. Waaye fi ne malformation ci xel la gën a def, ndax xam nga dañ naan malformation te Yàlla mi formé moom ni mu formé, wala si xalaqakum wa sawwarakum fa ahsana sawwarakum la wax. Maa leen modélisé ni ma neexee, defe ko ni ma ko bëggee, te sant naa ci ni ma def ni mu rafet. Xam nga télévision gëllu góosi beeg caméra bi ni ñu ko defee du teegi nag mooy jël wax ji, waaye la moo koy mooy tax mu jël son bi. Te duñ ne waaji da cay juum moo ko dëngali ni télé yi gëllu góosi gi waaji juumu ca da ko defee ni ko neexe. Yàlla nag du def malformation, lu mu def lu ne da ko defee na ko neexe, day guddal di gàttal di xeesal di ñuulal, ah di jox nit ki li muy wax Alxuraan ne danaa may nit ñi am doom ak i sët, may nit ñi ñu ami doom, may ñooñ ko duñu am doom duñu am sët. Nga xam ne kon mooy jëfe ni ko neexe. Ah te la si ni yubaddiluuna sayyi'aatihim hasanaat, gannaaw ñi doon defu caay-caay sax bu ñu wàññi koo jëm ci jub da leen koy sensé. Te sensé ak Yàlla dama leen mën nga ko xool ci sa kawar bopp gi, bis bu lay bijaaw du buddi kawar gu ñuul ga, da koy sensé ba mu set, doo gis it jël bu mu jël kawar gu ñuul ga. Noonee nag na lay defu caay-caay indil la yu. Te dama leen jullit boo ci gis diggante nodd ak liqaam moom, digg nodd ak liqaam moom diggam ak jullit caay-caay waru fee xaj. Te jullit boo gis nodd nañ ci sa noppum ndeyjoor, liqaam ci sa noppum càmmoñ, bala ñu laa jullee nag nga teg ci sa jaat. Kon nag gannaaw yaa ngi ci diggante nodd ak yaa ngi ci nodd ak liqaam jëm ci julli, diggante war nga fee set. Xam nga loolu jëkkewul ci wool Musaylimatul Kisaab, Alxuraan ci boppam da ko daan weddi. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil, dara al fiil maal fiil ma adraka maal fiil, nga xam ne yam doon wax dara dara du ci dëgg. Xam nga diw defu ko diwoo ko def, gannaaw yow fekke woo koon te loolaa la mag. Weddikat yi Yàlla ci boppam doo nga am na ñu ne Yàlla amut te sakkuñu seen bopp, te bu seen bàyyi di faatu tey wuñ ko woon, te bis bu ñu fi jógee duñ fi jëlee seen bopp. Nangam amul moom kay amal rek xam li am ak li dul am. Te suñ borom gis nga Salman Rushdie fi mu ne ni mu defoon ci Alxuraan jéem koo changé bëgg koo yàq. Te suñ borom ne innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu lahaafizuun wa seen saalika taqdirul aziz. Kon nag in kullu nafsin lammaa alayhaa hafiz. Waaw, te ser la Abdu mi dong barki démb mi ngi ko tàmbali ci yonante bi. Te loolu dama leen sarrun yëpp di la rek ay wum tàmbalee génne, te lam yëpp doo ko fi jiitu, te moo jëkk a kilikatir yonante bi. Lam yëpp du mislul Mustafa Muhammad siran wa jaaran fil baraaya samadi. Ma xaddama taw foo ko kuleen xam loo ci gis rek Muhammadu misaal doon la yaati bayit woo ci dégg kilikaatiru Sëñ Tuubaa la, te la mu wax ci yonante bi la ko wax, te moo gën bi waa ji wax, te moo ko gën di dëgg. Waaw, ser la Abdu daal lam yëpp doo ko fi jiitu, te moo ko gën di kilikaatiir.
Kon Jazbul Murid lan la ñu mën a xam si leeral
jëm fii ne bu keneen ne Jazbul Xuloob Sëñ Tuubaa bindu ko de, Cheikh Ibrahima ko defaloon boppam, moo ko bind ak taalibe la ci jàngale ca sariya ak aqiiqa. Lu ci ne dala baa bi na la ngam lay firi bismillaahi rahmaani rahiim, donc bu la ko firilee ba mu jeex nga xam ne taw it la. Waaw, téere yi sëñ bi noonu la. Kitaabu sa kitaabu ni mu koy waxee, kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu wallahi bi sakkantu, nga xam ne sàkkayta na si ba tey del seeti na ca. Waaw.
Ndax mën nañoo xam si li tubaab di wax contexte, ban contexte la ko bind, maanaam jamono mu koy bind lan moo waraloon, ndax gisoon na ni Cheikh Ibra baaxoowul woon daanaka bind.
Déet, dana baaxoo bind. Fii ne da nga gis kuñ ne naan du bind, te boo amee sa soxla bind sa lettre. Waaw, gannaaw am ngay xalaat, am ñoo fi bàyyi, am ñu war a gis sa jëf sa gannaaw. Photo bi donc bi mu koy photo dañ ko koo ñaan di, ndax photo nañ ko ay yoon mënuñu ko am. Tubaab yi ñaan ko ko ca njaarim boobu la am, ak bi muy teeru sëñ mag bi ci buntu gaal gi, boobu ci mbégteem la nekk. Te da leen ne woon mbaa bu saa taxawee bu suñ borom ne def leen ci roo da ngeen ko ci mën a def. Ñu ne ko daal sa xar baax yi, sa kiimaan yi di leen nettali muy misaal muñ dul xam nu mu tege lan mënut. Commandant ba ne ko moom lu ko ci Yàlla teg nangu na, waaye na ko may mu am photo. Loolu loolu xam nga fi ne photo yeeg yooyu di mag ñu jëkk ñu fekkuñu ko, tubaab yi jëkk yaat xamuñu ne woon dana am noir et blanc sax bi mu amee da leen yéeman, xamuñu ne woon couleur dana dikk. Couleur ñëw na fii ne jàll ngeen ci leneen. Noonu nag la lépp di doxe rek. Ah, numérique boobu lépp lépp ci suñu borom. Amérique yàgg na fi te numérique amu fa woon.
Defewuñ ne xëy na seen naxu moo yëgul ca niveau ba Cheikh Ibra doon waxee wala.
Loolu lépp da cee ne ko jàng arab moom daa am ñu jàng ngir jub, am ñu jàng ngir dëng. Fii ne islamiste leeg bokk arab bokk daga na ko gën fopp. Te fii ne ñiy def yooyu yëpp fii ne da jàngkati arab, jàngkatu tubaab moom loo ko waxaat ci diine bu tuubee mu nangu ko. Jàngkatu arab nag day jàng ba xam li mu war a xam soog a gàntu. Fii ne am na ñu gàntoo julli ci jumaa ji ndax naan daganut. Am ñooñ dëkk bii ni sëñ Tuubaa yilifi nit ñi dañ naan nit sëñ te lekk ñaq morom mi ak nit mënalul morom mi daal, te ku ci wopp dem hôpital sa moromam nit lay faj, à part kay buy faj morom ma am mën na lu mu mënul.
Waa gañ Fall, xam naa ni moom sant nañ baax a baax si waxtaan wi, waaye dañoo bëggoon bala noo daaneel rek lu mel ni turu Yàlla wi ñuy dégg te nu miin ko loogu sëg Baye Fall, loolu si mën a yokk rek ngir jëm si.
Tur Yàlla li sëñ bi daa wax ne sikrul illaahi lil xulubi xóotu, ne tudd Yàlla mooy dundalub xol, bàyyi ko mooy reyub xol. Te sikkar moom wala sikrullaahi akbar wala Yàlla maatas noonu la wax. Gannaaw wax na inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar, waaye wala sikrullaahi akbar wala li Yàlla maatas noonu. Sëñ mag bi wax ne sëñ bu mag bi wax ne falaa tuhaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaaha illa, te mbootum laa ilaaha illa dana fu kulu man saala ni fali jawaab xabla wala tujaadilu ahli kitaab, muy wala sikrullaahi akbar, waaye wala Yàlla maatas noonu. Cheikh Ibrahima nag ne Yàlla mi moom lépp lii mu yéemal boppam ci jëfi boppam ji man ci laay jàpp, te sikkar moom dama leen ne sikkaru laay turu Yàlla moom téere bu ñu fi mën a jël tarjumaanam ak xat moom daan la fekk, te turu Yàlla moom sikkar laa ilaaha illa moom bu doon ndaba fi nga ci sukk reer ci mën nga cee ndékki te sa loxo du rond, bu doon teene du jarub goj. Fi nga tàngee amul biir ak bitti, li fi nga tàngee liy ràmpale fa lay ràmpalewaat fa saasu, mooy laa ilaaha illa. Te suñu borom daa wax ne benn baat bi képp boo ko tegan ci balaas fab àddina ak li ci biiram teg ci moot ko. Feraw na bañan na ko ba buntu këram ak yëpp fa la ko bind, ndax ni nit balaa faatu fàttali ko àllam te daa bëgg mu mujj ci gimiñam, ndax dañ ne bu mujjën ci gimiñu yéefarit mu dem àjjana. Te ba mu ko bëggee ba ko Musaa di labal daan ne laa ilaaha illa lazi amana bi banu Israël, nga xam ne daa wane ne gëm naa la banu Israël la waxan, suñu borom ne ko alaan xanaa léegi. Te loola mooy bëgg na gëm Yàlla, te far lam gëm la banu Israël gëm mooy wedd Yàlla rek. Yaa banu Israël askuru ni'mati llati an'amtu alaykum wa inni faddaltukum alal aalamiin, te taxul ñu nangoo gëm Yàlla. Yàlla moo tax ab ajoor da koy aj, mu ne su koo ajoor.
Sëñ bi, beneen kàddu mu mel ne dañ naan alquran goo gis rek, alquran araf boo gis sëñ Tuubaa tax na bind na lu tax mu jóg, waaye Cheikh Ibra jëf na li tax mu jóg. Ñu gis ni say kàddu sax loolu da ciy feeñ daal. Cheikh Ibra ak alquran.
Cheikh Ibra ak alquran, alquran moom weesuwul digle ak tere képp. Boo jëfee yu baax yi bàyyi yu bon yi moom lu mu digle def nga ko, lu mu tere bàyyi nga ko. Mi ngi mel ne code de la route, virage bu mun laa jox virage bu weesu bu gauche ak bu droite, mooy beneen virage amul ci diggante bi. Boo bàyyee gauche daal ne ci droite. Wa asabul yamin ma asabul yamin fii sidrin maxluudin wa talhin mamduudin wa sillin mamduudin wa maskun bi faakihatin kasiirin laa maqtuu'atin wa laa mamnuu'atin wa fururin masfuufatin innaa anzarnaa nisaan fa ja'alnaahunna abkaaran utruuban araaban utruuban wa asaabu simaali ma asaabu simaali fii samuumin wa hamiimin silin yahmuumin laa baaridin wa laa kariimin.
Kon daal Jàng bi dëgg la, waaye jëf gee gën a.
gauche ak droite rek. Jëf gee gën a wér di, maanaam loo jàng xam ko moom jëfe gee jàng te jëfe woo ko suñu borom da ko tere. Kamasali himaari yahmilu asfaaran la wax. Mel ne mbaam mu sëfi téere rek, mbaam xam nga bu sëfenub kaamil xamu ca farata ak sunna, set gu war a tax mu laalub téere amu ko, te laa yamassahu illal mutahharuun la wax, tanziilun min rabbil aalamiin.
Sëñ bi, bëggoon naa dugg tuuti si li ñuy duppee accessoire u Baye Fall, maanaam lu jëm si njaxas yeeg njël yeeg kuur yeeg yu si bari daal. Maanaam léeg-léeg nga dégg ñu bëri di si yëkkati ay kàddu daal naan Cheikh Ibra moom wax dëgg Yàlla loolu gannaawam la ñuy wax yooyu, maanaam yooyu ñuy gis si bagage yooyu ñu tubbee bagage
Xam nga mbubb yooyu ñu naan diw nangam gannaawam la ñëw, mbubb ki ay daal kii moom du farata du sunna, daanaka lu Yàlla santaane. Mi ngi mel ne ñuy roy Sëñ Tuubaa rek, fi ne kenn wuufagu ci gaynde, kenn duggagu ci puur, suulaguñ ci nit ci mpax mu génn. Julli géej gi sax buñ koy def ca tefes ga lañ koy jullee. Col gi moom bokkut ak jikko ji. Am sàcc dana sol lu weex nga yoox ko mu summi ko sol lu ñuul, waaye taxut jikko càcc ga dañ bu ma la summi.
Léegi gis nañ ni gone yi tey jii nii ñu si bëri dañoo jóg dëgmal njàngale bu maam Cheikh Ibrahima Fall wala sax dëgmal Baye Fall bi. Nan looy mu war a moo doon war a doon seen comportement?
Xam nga gone moom xolam day set rek, du xamagun dëng, du xamagun lu bon. Bu ko defee nag la gën ci la xolam di gën a jëm. Bu demee bay mag xama tàmbalik caay caay nag, bu ko defee lay wëlbati ku jëm ci leneen. Sëñ bu mag bi nag loolu lay bañ ba tax mu ne maa i rasaayil mu ti falaayil mu yil manaasi ba daa fay.
Xeeti jël yeeg léegi nag daano yu bëri yi nga xam ne day bëri.
Daanu yu bëri yeeg yooyu moom ab jël moom mënoo ci waxal borom dara. Jàngal aw sayin moom koo ko wax daanu ta kerabam rek.
Sëñ bi, mag ñi toppoon sëriñ bi démb ak gone yi tey si wàllub ngëm, nan ngañ ko mën a comparer?
Mag ñi toppoon sëñ bi démb daal bàyyi nañ fi gone yu baax. Mag ñu baax amoon na fi démb ak mag ñu dëng. Gone yu baax am na fi, gone yu dëng. Waman tabi'ahum bi ihsaanin ilaa yawmi diin la sunu borom wax. Yoon wa jëm ci Yàlla tëjuwut. Waman tabi'ahum bi ihsaanin ilaa yawmi diin, gannaaw yawmi diin ñëwagut daal, yoon wi faraguñ ko, tëjuñu dëkk ba ko dox dem. Fi ne ñi mag ñi daan ñëw Tuubaa, gone yaa ngi ñëw Tuubaa te gën leen yomb ñëwin. Te Tuubaa ga fi mag ñi daan fekk képp lañu fekk, te danañ fekk lu fi mag ñi fekkutul.
Tey dañuy wax naan lu yàq rek daanaka politiciens yi ñoo ko yàq ak technologie yi bees yi.
Ndax tey jii jotul kon ñu tënku si njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall xëy na ba mën a soppi doxalin?
Fii ne politiciens yi dañ leen di tooñ rek, waaye li politiciens yi yàq, jàngate alxuraan yi, xasaay di yàq nañ ko. Ndax da nga gis kuñ jabar ba mu tëdd xamatul ci yéen doon def dara, ab politicien jëm ba jabaru ko, journal jabaru ko, dañ koo xaatim. Benn politicien bu mën ndagub xaatim amut. Li am ci ñu baax ñi am ci ñu bon ñi, li am ci politiciens yi am na ci biir kër yi. Am na ci ñooñ la l'islam bi tere ñi ngi koy defee ci daay dañoo ñemi wut a rey ci jeesi, ñi rey ci xalima képp. Te man xatala naa man xatala bi duwaa ka man xatala bi say fi lu sun borom la yonante ba ku rey ci ñaan yaa ngi mel ne ku rey jeesi.
Sëñ bi, maam Cheikh Ibrahima Fall yu bëri daan na ko wax, tey yooyu ñu si teg bët, ndax jotul tey lu jëm si njàngaleem, maanaam ñu karmat ko si ay téere, maanaam jàng bind ko si ay téere pour génération yi di ñëw?
Xam nga alxuraan ci boppam noonu lañ ko defoon, dañ ko daan xam di ko denc, ñenn ñi di ko bind ci ay carton ay xasi garab. Am na ci xeex boo xam ne nag 70 ñu mokkal alxuraan faatu na ca. Sidna Omar ne leen lii bu continuer alxuraan dana far. Aysatu dajale leen ne leen ku ci ne lam xaman na koy ni ñu dajale ko ba téere bi man ñu soog koo muur. Njàngum Seex Ibrahima fi ne bari na ca lu neen ca dënni mag ñi, gone yaa ngi koy xam. Technologie nag daa mënta dajale lépp, dama leen technologie moom lu mu mën di teg du tee du tax lépp loosi, technologie lay def, ndax soo naturel ca fañ ko daggal la naturalisé, waaye fañ ko jëmee waat du fa naturel, nii naturel la. Waaw.
Bëggoon nañu it diggante Serigne Aliou Fall Mbawar ak njabootu Serigne Touba.
Sëñ Aliou Fall Mbawar ak njabootu sëñ Touba gi moom, waa kër sëñ Touba yi fa seen baay jaaran lañ jaar. Cheikh Ibra jaar fa sëñ njabootu Cheikh Ibra gi jaar fa seen baay jaaran. Ab jaam juddu moom dama leen ka mujj juddu ca nguur ga moomam ka judd mag ma ca ngàllo ga. Cheikh Ibra daal ci taalibe la sax, ku fi toogal sëñ Touba te jaar ci yoon wi sëñ Touba jaaran yaa ko yilif. Waaye dane woon Mbàkke ak Bukki ak Bakkook Mbeng neex bi bokke laa li yemale, ba may jébbalu ci sëñ Touba ndey ak baay amul ba sant di am. Waaye dama leen ne nag sëñ bi moom foo kooku jumaam ji mu bàyyil ko fi ñu ca man yilimaan. Xasaa yi tamit dana fi bàyyi ñu koy jàng, taalibe yu dëggal yi dañ leen fi bàyyil ko leen matub sëriñ.
Sëñ bi, togg ndogu togg àjjuma sànq wax nga ko. Ah, ñenn ñi de nee nañ metti na lool, maanaam jëf gi dëgg.
Waaw, waaye lu mu metti metti yàlla sëñ dañ ne laa yukallifu nafsan illaa wus'ahaa, yàlla du teg nit lu mu mënul. Cheikh Ibrahima ne yàlla lu mu teg nit daa seet ba xam ne mën na ko. Gannaaw nit ñaa ngay woor di yóbbaale seen koor ci jumaa ji julli àjjuma, bu ñu leen joxee ndogo nañu yóbbaale añu àjjuma yi rek. Jaageen jëf.
Man da xanaa sëñ bëggoon rek yenn ndénkaan yoo xam ne xëy na sëñ bi mas na ko jële wala ci ñenn ñi nga xam ne maam Cheikh daf leen a yaroon te ñu ci bëri féete woon gébbu, yenn mag ñi nga xam ne Cheikh bi daf leen a yaroon fa gébbu, xëy na yenn kàddu rek yu mu ci mën a am.
Ndénkaane Cheikh Ibrahima moom moo gi sëñ Tuubaa kii maanaam ndénkaane weesul sax ci jub, bàyyi tere rek. Dane woon alxuraan li muy rëy rek mi ngi ci yem ci alif laam miim zaalika kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin. Hudan ji nee na ci la téere bi yem na dongo yi joxe addi yi sëriñ si jub yor alhuda sëriñ si def ko, dongo yi di def addiye képp. Sëñ Tuubaa ne alxuraan weesul ñetti maas am néeg akub lonk aku yet. Yet bi mooy mi jub ñi jub ba iblis amatul ñoom yoon. Néeg bi mooy ñi dëng ba yonante bi amatul ci ñoom yoon. Lonk bi nag moom la yonante bi ak iblis di xëccoo, ki bëgg koo taalal, ki bëgg koo bank. Cheikh Ibra ne àlaaxira toor toor yàggalu fa nit ndax weex na ba ñëpp xam ko, ndobin yàggalu fa nit ndax ñuul na ba ñëpp xam ko, naat miñ bëgg a wàññi ñuul ñuul ma ko weex weexam lu cëpp moo fa yàgg nit. Fa ama man saqulat mawaasiinuhu foofu fii siraatin wa man xaafat mawaasiinuhu foofu moo awi wa maa adraaka maa hiya naarun hamiya.
Sëñ bi, xam naa ne ñi ñuy tuddee sëriñ lan moo war a doon seen comportement seen diggante ak taalibe, ñi ñuy tuddee taalibe lan moo war a doon seen cër seen diggante ak ñi ñuy tuddee sëriñ?
Ab taalibe de moom dañ ne talabullaahi bu mu wut lu dul yàlla. Sëñ Tuubaa ne ab taalibe bu sukkee dégg dénk la boppam ci diggam ak yàlla, bu siggee bu mu gisati loo ko gën a bëgg lu dul yàlla.
Politique léegi jamono yi fi maam Cheikh di nekk, ñu wax ne mi ngi woon Ndar, jamono yooyu ñi nekkoon Ndar gouvernement bi mel na ne am na ñun daan nañ ko seet si, daan nañ ko nemmiku, xawoon a déggoo ak moom ci yenn doxalin daal. Mais jamono bii rek gis nañ sëriñ su bëri soo xam ne léegi dugg nañ ci politique, mu mel ne tañ ñu ci xaw a tax répp daal. Ndax am kon politique moo yàqu wala ndax am?
Politique loolu lépp ku ci ne daa amoon saw doxin rek. Ñu juboon bu njëkk amoon nañ ñu jub, am ñu dëng, léegi am na ko. Cheikh Ibra ca Ndar bañ koy wax dañ ne wëti wu ma damay wattu, ndax moom booba kayit ya mu bind nag seq koog nguur ga won leen ne bu ngeen gàññee na ngeen ma delloo sil sëñ bi, ñi seenente koog moom loolaa ko taxan di liggéey, loolaa ko taxan na sànnil ñooñu carte, ñu ne ko da ngay wote, mu ne leen wote wu ma damay wattu. Bu léegi bii nag da fi ne sëriñ si xëccoog politique kat yet, benn politique kat bu la ne doo dugg xalwa amut, bu la fekk ci jàkk poñe la ne doo fi jullee amut, ca tubaab ya la amoon. De boo fi dégg mu ku xuloo ko sëriñ doo lekk sa ngóor gi wàcc ma ci la ñu xuloo.
Kee moom ma nga ca lam nekkan, bëgg a taq ci ripp ci lu bon, taq ripp ci lu baax moo mënta nekk.
Kon sëñ bi dafa gis ne daanaka xam naa ñoom ñoo wàcc raay bi rek.
Raay bi de moom waxtu woo gisee saxaar ci suuf rek jaratu ci raay ba, raay bee taxat ñëwut ko wenn yoon la am ci dëkk bi muy raay, waxtu woo ko wàccee fu mu mën di jëm taxul woon ñu sàkk.
Waaw, sant nañ. Xanaa sëñ bi dénkaane rek, dénkaane yoo xam ne na jëm si ñun ñëpp rek, ndax xëy na suñu toogee ak sëñ bi duñu doyal si kaddu yoo xamante ne xëy na day dugg si xol yi loolu daal.
Ndénkaane du weesu nu sax ci jub, sax ci taalibe bi, sax ci yar ak teggin. Kuñ yar ku ne dama ne boo dajee ku réew kuñ yarut bu ngeen xeexee yaa tooñ, ndax wàll na la jikko te wàll ko sa jikko. Sax ci jub daa lay farata ci sax ci taalibe, di def yiw, di bàyyi lu bon. Te dama leen def lu baax yomb naa xam, loo nangu ñu fekk la ci, nangu ko la ko nettali sa gannaaw, wane ne yaa ko defan baax na. Loo nanguwut ko la ca fekk, boo ko defan di ko nëbb, buñ laaje nga ne ci la, buñ doon saaga ndey ko ko defit doo nangu wax, xam nga ne baaxut. Lu baax ak lu bon daal moog lu sedd ak lu tàngayam ku ne xàmmeel na ko sa bopp. Te lu Yàlla tereb jullit rek ragal lu tàngaay a tax. Kon nag lu yóbbu gannaaw boo duggee ci néeg wit climatiseur, booy naan wut glace, bu sa oto tàngee nga uppulu ko, boo fexee ba yóbbu sa jëmm sa war a yaa ko teg sa bopp, te mooy def ci tere Yàlla yi. Dama leen ku bëgg saw yaram wér da ngay bàyyi leen la docteur bi tere, ku bëgg sa àddina neex da ngay bàyyi leen nguur gi tere, ku bëgg sa àjjana neex da ngay bàyyi li Yàlla tere.
Sëñ bi dañoo gis kilifa yu bëri yoo xam boo ñëwee ci ñoom da ngay fekk ñu fatu, xëy na laajkat yeeg ak ñu sonal xëy kilifa yi, te dañoo gis sëñ bi saa boo ko rombee ci penc mi rek moom lay toog du fatu kenn.
Xam nga ku fatu kon mag mu fatu te néew la naa nga ma tax a dugg du ma ko mën a wax. Suma sama bopp a ngi metti daa gën a wér sunuy bopp a ngi metti. Te waa ma saa la falaa tanhar waa ma bi ni'mati rabbika fa haddis lañ wax. Tëju moom dama leen laaj jëru ko, ndax kuy joxe kuy laaj doo nga fi ne, kii laaj bu fi jëkkee kiy joxe ma ne ko négal mu ñëw, kiy joxe bu ko fi jiitoo ma jox ko ci la ma ko mën a yeewee.
Sëñ bi mel na ni sëriñ su bëri léegi daanaka taax yi da leen a gënal tool yi, loolu it choix la wala àddunaa ni tool.
Waaw, xam nga day am ñu nangoo not seen bakkan ak ñu ko nanguwul rek, waaye sëriñ buñ taaxeel moom dama ne moo gaynde guñ taaxeelee biñ koy indee yaraax la nit ñi paas dafa dem dimanche, waaye gaynde naturel moom ku mu jox sa tool bàyyi day booy. Sëriñ dëgg itam ko sëriñ dëgg it ko tàngalub xolam da nga xam ne laal nga loo wërta la. Lekk riba ba noppi jubóog raa ba naka mun tam.
Waaw, jégalu baax si coono yi daal, jégalu baax si
jaajëf.
Mën nañu tàggoo.